Gis nga Koddu Seen, sa mag bii di Ngóor Seen, naam sama xarit la. Biñ nekkee xale ba niñ nekkee mag ñoo loon ànd. Waaye nag Ngóor du mën a toog ci kër gi, ndax Ngóor dofam gi ëpp na ko doole. Faaw mu préparé waat ay bagaasam, delluwaat dëkk village. Ma ne leen, ñoom ñoo ñu jàppee ay dof, waaye ñun ñoo leen jàppee ay dof. Man Ngóor Seen, des fois faaw ma dof doflu pour dofloo ñi ma jàppee dof. Waykat ba nee na nit a ngi rey moroomam pour wut alal sama doom. Man Ngóor Seen ma ne nit a ngi liggéey xaritam mu dof pour wut alal, rey yaayam, rey papaam, rey rakkam bu jigéen. Waa Tapha Mbeur, kii nga jëlee village indi ko ci kër gi mooy kan? Kii mooy Ngóor Seen, mooy magi Koddu sa patron, nekk xaritu Sàmba sa patron. Moom ak Sàmba dipp ñu nekk xale ba ni ñu nekkee mag ñoo loon ànd. Wére di xel moo tax ñu tàqalikoo. Sàmba mu ndaw mi ngay gis ci kër gi, kii mooy baayam. Laaliyaa, waxal ak man, lan nga loon def ci bitigu Baxa Yoxo waxtu bii? 2 heures du matin nga génnee ci bitigu Baxa Yoxo. Waxal ak man dëgg.
Sama yaram moo loon metti, ma dem pour mu jaay ma ay doom.
Yaa mën a fen. Kon yow Laaliyaa, doom ji nga ëmb, Baxa Yoxo mooy baayam.
Samba Faye, waxoon naa la man ak yow sunu liggéey amul dellu ginnaaw. Nga ne yow da ngay dellu ginnaaw di julli ak di rëccu li nga jot a def. Bis boo ci insister, dinaa nangu alal ji ma la joxoon yépp te dinaa yàq sa dund.
Ay Yàlla sun boroom baal ma, ay Yàlla sun boroom suturaal ma. Bëgguma dellu ca la ma nekkoon, waaye bëgguma ñàkk alal ju bari ji ma yor. Te bu ma naree ñàkk alal ji, dinaa delluwaat ca jëf ja ma nekkoon.
Pap nun ke ngoda yizompe yo